Salaamaaleykum yéen mbokku internet yi, ñu leen di nuyuwaat bu baax a baax. Ni ngeen ko xamee ba tey, yéen a ngi ànd ak Maty Osé ci seen émission Na Neex. Nee naa leen Na Neex amul frontière, dañuy ñëw ak yéen ci tous les façons. Gis ngeen ne am na yu ñu leen jot a dugal yoo xam ne béggee ngeen ko bu baax a baax, ñuy kontaan ci loolu aussi, di leen remercier ndax site bi yéen a ko fi bàyyi. Tey nag ñu ngi fii ci Mbao, ñëw ak yéen ci beneen façon, seet si kan benn ndaanaan muy Rama, di artiste comédienne, en même temps ñu koy woowee docteur Jeeg gi. Jeeg ji nag ma bëgg ngeen pare, rawatina yéen ñi nekk Europe nga xam ne yenn détails yu bari talu leen ko. Ma bëgg ngeen pare bu baax a baax, xaar Maty Osé, ndax tey dinaa leen wan lu ngeen mësul gis. Ginnaaw ñu ngi fii ci Mbao nag, bu ngeen bëggee xam tey lan moo fi bees ci seen émission Na Neex, foo de topp ma ñu xool tey lan moo fi bees. Donc yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan ci internet yi, ñun ñoo ko déggandoo. Nee naa leen dañoo ñëw seet si Rama. Rama itam di artiste comédienne, mais en même temps ñu xam ko ci beneen facette muy docteuru jeeg ji. Loolu dinañ ci xuus mu wax lu ko waral. Nassira moom itam xam ngeen ko, di xale bu am gu ku mën lu muy def, macha Allah, public bi bëgg ko, ñu fekk fi. Kon dafa mel ni daal mbaxus la ci ñun, day gën a neex. Nassira, nuyu nañ.
Billaay, fay naa la, Mati.
Ah, nu mu demee ba nga ñëw laaj ak sa yaay nii di xool yu baax yi?
Waa, bëgg a def ba mu baax. Xam nga ñun ñaareelu ci yooyu la ñuy dox.
Dëgg neexul.
Ñun dañoo bëgg luñ fa fekk faxas ko, dara bañ a am trace. Moo tax ma seet si docteur.
Léegi nag lan ngay nuyoo sa fans yi?
Waa, nuyu sama fans yi, di leen béggee, di leen wax ne nag bientôt Nassira mi ngi ñëwaat ci chemin.
Ñëw si dal ci seen kaw. Donc kon ñoo ko déggandoo. Waa Rama nag tey dañ laa seet si. Waa Rama, yow nii ngay ràccee?
Man de nii laay ràccee yow Mati.
Ah bon?
Def yu baax yi. Xaw man ci laa dox, ci sama deret la.
Dëgg neexul.
Sama passion la, dama ko bëgg.
Waa Rama nag vraiment dañ la xam tamit yow it nga nekk ci aar bi. Tey daal la famille aar ñoo fi nekk. Ñu gis la yow it ci beneen facette. Lan moo la dugal ci yu baax yi bu nag ban yi? Ndax wax dëgg Yàlla salle bi mu ngi neex ba man amatuma sax envie wax.
Waaw, loolu am na. Xam nga dañ naan woggu suuf bu tàbbee ci kàmb. Gana jiw fa dafa dem fa mu dëkk. Damaa dem fi ma dëkk. Dama di doomu buur géwél. Di géwél ci baay, di géwél ci ndey. Juddu nag fekk tubaar fakkaala sama ay yaay, sama ay bàjjan, sama tante yeeg mag ñi di def yu baax yi. Ma juddu ñetteel leen. Waa kon duma xajamal cere ji. Damay def ba mu baax.
Da ngay def ba mu baax.
Waaw, parce que yii laa xam. Rof yàqul jën.
Rof yàqul jën, dëgg neexul, da koy gën a safal. Léegi dañ la fekk dafa mel ni da nga doon jaay Nassira wala?
Waaw, dama ko doon wan nag ay bagages.
Waa, yan ak yan la?
Yëpp ci yii laa doore.
Bi bal la nii?
Ci yii laa doore. Xam nga booy door dangay door ci, xam nga xale bu jàng jardin, danga koy jëndal kay double ligne. Waaw, moo tax ma doore ci double ligne. Bëgg comme moom ñaareel xaritu jëkkëram la. Waaw, day doore ci double ligne. Day commencé waat à zéro ak jëkkëram. Jàngal ko A, jàngal ko B, looloo waral ma commencé ci double ligne.
Maanaam daal dafa judduwaat.
Dafa judduwaat. Dafa judduwaat, ñu tuddaat ko. Moo tax ma ko doon jàngal yu baax yi.
Bii daal mooy double ligne.
Kii mooy double ligne, waaw.
Dégg nga, bii mooy ñiy doog a dugg.
Waaw, ñuy doog a dugg, waaw.
Daal bii lañ leen jox.
Waaw, boobu laa leen jox.
Bu baax, xàmmee leen ko.
Waaw.
Ba tey yéen a ngi ànd ak Rama, docteur jeeg bi.
Waaw.
Xam naa.
Naas na jël kaay double ligne. Na nga ko jàngal te na njàng mi mokk. Damaa bëgg nga xool ci sa yaay ji nga xam dafa mos si mos xam mëq xam siim.
Déggal lii.
Xam nga mos naa aawa mos ñaareel.
Ah bon?
Waaye ñaareel.
Waaw, loolu dinañ ci dugg ci kanam ñu présenté après loolu dañ ko xool. Nga wax ma ban moo dàq. Ok, léegi lii nag moom.
Waa bii.
Waaw.
Bii de mooy chaînette rek.
Chaînette bi.
Jupette, waaw.
Wala chaîne bi moom ci kanam lay féete wala ci ginnaaw?
Ci kanam lay féete rek, foofa toj.
Du lonk benn.
Laa ilaaha, xoola, du lonk dara, tubaar fa kàlla masha Allah. Dara du ko lonk. Dara du ko lonk, Yàlla bu fekk nga def ko dabalaa. Kii dara du ko lonk.
Déggal li.
Waaw.
Ba doo ko tent.
Waaw, bu la neexee doon tent ko. Bu la neexee daal di ut sa ñaari chouchou rek.
Waaw.
Daal di coppe ci biir ndong ci biir rek. Di ko rajax.
Ah, foo de tey ngay xaw. Tey Rama lañ seet si de, ngewel la ñu ne lu ne mën naa ne.
Waaw, docteur Dieng jigéen ngeen seet si. Ah, yéen a ma bett te da ngeen maa bett.
Ñoo la tooñ, dañ laa bett.
Leen ma bettul woon ba may ni misil yi. Fii day toj. Naasira xam na koy Rama.
Dëgg neexul, yaay yaayam.
Teyel jupette a ngi noonu.
Naas, jupette a ngi nii. Naas, yow après ñu wax ñu li la sa yaay jàngal noo koy exécuter.
Waaw, boobu it damaa bëgg mu ciy def lu baax, tubaar fa kàlla macha Allah. Ah.
Waaw, bii tamit
di ci kiyal taalibe Cheikh ndax sama goro boobu tubaar fa kàlla.
Sa kaw ma xool chaînette bi nu muy tegoo.
Déggal li, waaye dama di mag nag te sama yaram neex. Xanaa naas tegal ma ko rek. Comme moom gune la.
Mooy sa doom.
Te mooy sama doom.
Waaw, mën naa ne.
Waaw, arc-en-ciel yaa ngi yu baax yi waa.
Yëpp a ngi nii.
Arc-en-ciel yi daal boo ko amee guddi gi jarul ngay taal lampe. Vase dafa xewi de.
Dafa xewi. Bougie bu baax nga yóbbu. Te bu ma ko tegal sax nag ci foo xamante ni si day leer. Làqal ma ko. Muy leer ndànk. Rek Sénégal jëm kanam. Waa nga daal di def sa talc, daal di def sa gloss bu baax. Def sa fond noir bu baax. Daal di tas sa karaw. Foofa toj.
Kon liñ naan guddi dafa am sañse spécial, dëgg la.
Spécial. Guddi dafa am sañse. Bëccëg dafa am sañse. Man nag sañse guddi daf maa neex. Sañse guddi tarkal la. Sañse guddi rek. Nga dem ak sa yu baax yi, sa xëccal mbaalu jën.
Ma xool xëccal mbaalu jën yi ci Yàlla. Fodé, xoolal yi, comme que yow xale nga, dangay jàng mbaax. Gis nga tey lu la gën a garaaw. En tout cas tey moom xam naa cin luy bax lay doon, du ab ruq buy sedd. Ah, yéen yi nga xam ne surtout yéen a ngi nekk Europe te ngeen xam ni temps bu bari amu leen ko, bay boo ngeen gaaw de, waa Sénégal ñu ngi leen di raw. Rama nag moom ci kanam dina leen jox numéro am, ngeen woo ko jokkoo ak moom, bu ngeen bañee seeni nawle yab leen. Am du noonu. Léegi ma xool mbaal yi. Waa xoola yi. Fodé, yaa ngi gis. Surprise. Ba tey mën naa ne. Waa bii mooy ban?
Kii de moom maa ngi ko tudde Bingooy Bingaa.
Bingooy?
Bingaa.
Lu waral loolu?
Waa ñeenti seex yaa ngi ni. Kii mooy ñeenti seex yi. Xam nga jéeg bu ci ne war ngaa am kii. Potu tamaate yi. Ak potu olive yi.
Jël ma ko bu baax.
Ak potu olive yi dafa xewi. Jeeg day def pot. Jeeg day def pot bu baax. Def cuuraay lu neex. Def ànd bu tëgg a zëbbam. Maa ngi am ànd boo xam ne tubaar fakàlla macha Allah, bu ma koy indi woon foofu toj.
Waaye nag dama laa bett nii, neex na.
Danga maa bett. Boo ma bettul woon. Ah, kon fii dafay toj. Waaye danga maa bett, dafa fekk may war sama doom ji baax.
Kon seex yaa ngi nii. Waaw. Noonu lay def.
Xëccal mbaalu jën yaa ngi ni. Déggal li. Xëccal mbaalu jën. Yeelu màgget yaa ngi ni.
Léegi couleur bu ne dafa am teint boo xam ni maanaam ku ci ne sa teint ni mel dafa am couleur boo war a woddoo wala?
Waaw. Ndax comme man damaa ñuul. Man xam naa damay jël rose bi rek. Daal di jël.
Ku mel ni naas, ban couleur la war a jël?
Bu dee ku mel ni naas, dama koy jox bleu bic bi ak noir bi ak rouge tubaar fakàlla ak mauve bi. Waa dana ko jàpp.
La tax loolu?
Ku mel ni naas, xam nga tubaar fakàlla nga diw say pooj ba mu di tax. Xam nga xale bu ci tuuti, bëgg naa xale buy diw ay poojam muy di tax te bañ a ami taas ak ay gaasiraan.
Maanaam daal bëgg nga jigéen daal, bëgg nga jigéen buy xajam te du suuf.
Waaw, jigéen dafa war a xajam te du suuf. Jigéen dafa war a xajam te du suuf. Yii rek tubaar fakàlla macha Allah. Jeeg bu koy def yaakaar naa ne dangay xajam.
Waaw, man tamit bëggoon naa xam lii, jigéen bu ko woddooyee pour génne teint wala mu génne valeur bàjjanam ni mu ko nàmpe, lii lan lay joué ci góor?
Ah, ak ciy joué. Yii xoolal, tubaab yee ko gën a bëgg. Rawatina nag ñi nga xamante ni si fii lañu dëkk. Duñu judd jëri jun madam taan. Tubaab yi ñoo gën a bëgg lii, rawatina nit ku ñuul. Waaw. Gis naa nag xale yi tubaab fakkaal dañuy def ay chaînette. Di def ay nuisette yu baax. Yooyu yëpp tamit roof yàqul jën. Waaye nga njàmbaas ci tamit dana ma neex.
Waaw, parce que damay gis ni jigéen ñi buñ ko woddoo, d'habitude duñ ko woddoo rek tëdd. Dégg naa boo ko woddoo il faut nga cokkas sa waay nag, xool température am fu mu toll. Am na ñu ma dégg ñu naan, xam nga duggaguma, damaa dégg rek, ah, dama dégg, damaa dégg. Dégg naa ñu ne des fois boo ko woddoowee mun nga romb romb lu mel ni kuy dugg dugg lu ci toilette bi, wala nga mel ni kuy sëgg sëgg lu di def sa cuuraay yooyu. Est-ce que dëgg la Rama? Loolu dëgg la wala ay nax la?
Di seetloo dul gis. Léeg-léeg nga mel ni kuy seetloo dul gis te naan waa ana sama chargeur. Waa man fii laa ko duggoon, sama téléphone bi dafa vide. Léeg-léeg nga daal di waaxu ni daangañ daangañ, daal di jël sa potu sa benn cuuraay. Gowe saaf bu baax. Ah, yi maman Gentil di defar tubaar fa kàlla.
Maman Gentil nag waroon nañoo indi ci gowe saaf yi ñu xool.
Gowe saaf gu mel ni jàmm la maman Gentil di defar tubaar fa kàlla macha Allah. Xoolal, nga jël sa benn doomu gowe saaf. Di temp ndànk. Di temp ndànk. Dem ba ca ànd ba daal di ko fay te xoolal sulli ndànk mel ni koy sulleeg di suul.
Te sulli woo dara.
Sulli woo dara.
Ay Rama, suuloo yi dara. Ay waay.
Suuloo dara, suuliwoo dara, waaye yooyu la ñuy def. Xam nga doo fi yàqu jën. Di def sa façon yooyu, bu ko defee muy yàkkamti pour nga ñëw fekk def nga loo xamante ne si laal ci sa mayonnaise rek sa yu baax. Ah, laal ci kii nga xamante ne si tey maa aye la.
Bii ban? Ah, tey maa aye.
Laal ci kii.
Love you.
Waaw, love you rek day tax mu gën a neex.
Waaw, ba tey rek ñu fàttali leen, yéen ñi nga xam ne yéen a ñu dab ci émission bi ci inforewmi.com, ñu ngi fii seet si Rama, muy docteuru jeeg ji. Nee naa leen artiste la, comédienne, macha Allah, en même temps aussi mu nekk ci liggéey bu am solo, mu nekk docteuru jeeg ji. Rama, yow it bëgg naa nga wax ma, yow bi nga amee jëkkër yàggul, temps yi nañ la wax madame Cissé, te yow bi nga dalee wax docteuru jeeg ji yàgg na, te xamoon nañ ne même bu doon da nga nekkoon ci buum mi nekkatoo ci. Après nga wax ma yow foo doon defee test ak formation hors antenne ba mun a xam yenn secret yi, loolu dinañ ci ñëw ci kanam. Ñu continuer Rama ba.
Waa, dana ma neex.
Sa yaay ji baax na ba tey, dara du sedd.
Muy def ba mu baax, bëgg muy def ba mu baax.
Dëgg neexul.
Waa Mati.
Waa, lii lan la nii?
Yow de dañ ne Mati osé. Danga fay fekk sa turandoo.
Loolu am.
Xam nga koo bëgg danga koy tudde doom.
Waaw, loolu am na.
Te man daanaka yi ñooy samay doom. Waa, osé ngi.
Ah, bii mooy osé. Loolu foor na. E jëlal ma sama turandoo gros plan, jëlal ma sama turandoo gros plan.
Te osé dafa ànd ak njatang.
Waa, lii lan la nii?
Osé dafa ànd ak njatang.
Waa, lii nag bu la sa bàjjan dàmpee dàmp bu baax, boo ko ci tegee léegi, loolu ku lay téye?
Kenn du la téye, kenn du la téye.
Ay waay.
Osé yamul foofu.
Osé yamul foofu.
Dafa ànd ak ñaari mboolaan.
Mboolaan maanaam?
Mboolaan, xam nga bu mbool mi njoree, dafa am koo xamante ni si moom lañ koy téye, daal di koy ratt dugub ji. Ah waaw, looloo waral mboolaan. Boo gisee action bi di nga comprendre.
Émission bu ne jaar na fi, mais bii mooy buzz bi yi amoon fa.
Kookoy mbool.
Man sama turandoo moom méchant na de.
Sa turandoo day yu baax yooyu ci lay dox.
Ah, mais mën naa ne nag, ndax nee nañ avec Osé tout est possible. Yow Nassira, téyel ma sama turandoo en attendant ñu ñëw ci yeneen.
Boo defee kooku ba pare, nga yaakaar ni foofa laa yem.
Yamagoo foofu. Guddi gi yàgg na.
Ah, yow xoolal ma lii, xoolal ma lii.
Lii boo koy xool sax day dundal say bët.
Lan la lay jox? Pizza.
Pizza.
Pizza, xam nga moom la lay jox. Kii da ngay wëndeel rek, fu tombeek moom rek nga ne ko ubbil cuuraay, loolu yaay boroom. Mu daal di coppati, daal di tegal la ko ci ànd bi, moom moo koy coppati teg ko ci ànd bi.
Moom zonom.
Waaw, daal di toog xaar la nee nga dem def sa façon, mu lay lug te naan la gaawul génn. Xam nga ni lii foofa toj.
Foo de ba jëlal nga ma lug sa yow waay naas yow, après dinañ ñëw ci yow parce que sa yaay ji li mu la wax boo ko exécuté, en tout cas dañ la fee soxla de, yow pareeguñ ci yow.
Foofa laa yem, tarkaal la, duma fa mës a yem. Xoolal sama bavoir bu baax bi.
Ñu bind ci lan? Bon appétit.
Dégg li? Waaw.
Na rees ak jàmm.
Kii day waa ji nga koy takkal. Yow daal di takk bi. Foofa daal di toj.
Takkal bi sa photo bi di circuler ci dënnam.
Ci dënnam.
Rek yow nga takk bon appétit.
Nga takk bi. Bu la neexee sax nga def ci photo waa ji. Nga takk sa bos. Mu takk bosam. Foofa daal di toj. Waaw, looy nam bu boobaa?
Doo nam dara nag, dëgg neexul.
Lii du caabi kër gi.
Lii lan la nii, Rama?
Caabi kër gi. Loqati tafa ngi.
Loqati. Léegi lii boo ko loqatee foo koy taf?
Foo koy taf mooy caabi kër gi. Loqati tafa ngi. En tout cas daal mooy loqati taf.
Waa, léegi lii góor a koy utiliser wala jigéen?
Jigéen a koy utiliser.
Ah, léegi moom dafa xaw a mante wala dafa lewet?
Waaw, dafa lewet nag. Mantu mant baa ngi ni, dinaa ci ñëw.
Léegi lii daal boo ko jëlee daal maanaam.
Boo koy jël mu lay jox caabi kër gi.
Léegi boo koy taf, ah, kanam nga koy tafe wala ginnaaw? Parce que taf rek nga def.
Waaw, tafe ko kanam.
Ma tafe ko kanam.
Dara ma neex.
Kon ñoo ko déggandoo, boo ko loqatee da nga koy taf ci kanam.
Chocolat chaud bi loqati taf la, waaye moom dafa mante.
Ah, bii dafa mante.
Kii mooy chocolat chaud.
Chocolat chaud.
Xam nga chocolat moom suukar rek nga ci xam.
Bien sûr.
Coppati ñam. Moo ñamee rek foofa toj.
Am na goût de.
Moo kii mooy chocolat chaud.
Léegi bii kan moo koy utiliser? Ku góor ki lañ koy chocolat wala ku jigéen ki?
Xoola, universel la.
Universel.
Waaw.
Mën nga ko koo defal, moom mën na la koo defal foofa toj.
Waa lii ku ko Tabax.
Kii danga ko koy tabaxee. Tabaxal ko, tabax ko ci rek.
En tout cas neex na.
Danga ko ciy tabax. Kii nag xam nga lu ko tax a jóg? Tubaar fakkaala masha Allah. Dessert. Kii dessert a ko tax a jóg. Waaw. Boo defee lépp ba pare, def nga sa añ bu baax, mbaa nga def sa reer bu baax, tubaar fakkaala masha Allah, da ngay jël kii tabaxee ko ko. Kii mooy miel mentholé.
Miel, miel moom su ma juumul mooy lem.
Mooy lem bu am mant saf sap ba pare ñu def ci jinjeer.
Lem bu am mant saf sap ñu def ci jinjeer.
Waaw.
Ay ram mooy ci sa bopp yow tamit nag lii ba jàpp la.
Ramadi day mag rek te yaramam neexul.
Ah bon, léegi bii naka lañ koy utiliser?
Kooku tamit tubaar fakkaala masha Allah. Mati. Léegi xam nga nu ñuy def.
Léegi daal.
Danaa joxe numéro téléphone bi.
Waa di ko Léegi am na yeneen yu des de Rama.
Bu ma joxee numéro téléphone bi.
Am na yu nekk ci ginnaaw. Nañ wax ci yooyu ba pare. Yi ci ginnaaw lan la?
Lii rouge danger la ba tey. Sër la rek bu ànd ak dantelam tubaar fakkaala. Ñu ngi jëm tàngaay wi. Waaw, da ngay def sër yu oyof.
Léegi bi boo ko woddooyee loo koy booleel, dafa am o wala?
Non, kii soutien bu dang nga koy booleel. Soutien ba dama koo fàtte.
Waaw, mais am.
Soutien baa nga fee ca sama kër tubaar fakkaala, ñu kuppati ñu kuppati ci si foofa toj.
Nassira dafa mel ni bii dina jàpp, dina ko jàpp de rouge.
Dana ko jàpp, moom laa ko indil. Xoola bii mauve. Ànd ak string rek foofa toj.
Ma xool mauve bi.
Ah.
Ñu xar ko nii.
Ah.
Baax na.
Kii boo ko solee looy nam? Doo nam dara. Dara doo ko nam. Trois pièces a ngi ne. Kii nag manteau la ba tey.
Manteau bi dina baax ci seddaay bi. Manteau bi lan la àndal?
Nag gaz la, même tàngaay bi dina ci baax. Moom tamit string la àndal. String la àndal. Ànd ak soutien.
Ah, am na soutien. Mu ngi noonu, mu ngi noonu derrière.
Foofa laa di toj. Ànd naa ak robe aussi.
Ok. D'accord, man dama gis ne léegi nit ñi dañoo jël nuisette sër yi ni ñu ko jëlee woon par rapport ak suñu mag ñu njëkk ñi. Léegi xale yi dafa mel ni dañu changé mode bi, ñoom nuisette lañ bëgg a gën a bëgg. Góor ñi ñoom ñoo changé bëgg-bëgg wala lan moo xew, wala xale yi ñoo déggatul?
Leena de laa la bëgg a xamal. Xale yi déggatul. Waaye tubaar fakkaal la ramul ku ci déglu docteur Jeeg ji di nga dellu si. Ndax nag nuisette nee naa la. Ak monotoque yu baax ak tubaar fakkaal yu tubaab yi yëpp baax na. Waaye delloo mbuum ca mboy mboy mayit lu baax la. Def fer, def sër. Def ànd, def cuuraay. Yii yëpp ay parfum chambre la. Neex na ci tàngaay bi. Neex na ci tàngaay bi, parfum chambre yi. Mën nga ko def. Mais nag cuuraay dara fayu ko. Nee naa néeg bu guus, cuuraay rek ko mën a dindi. Parfum chambre mënu ci dara.
Surtout gowe bi.
Surtout gowe. Yàlla bu mu doon gowe xooj gu guux, mbaa gowe saaf, mbaa poulet pané, mbaa gowe méchoui.
Waaw, poulet pané bi mooy ban?
Poulet pané de moom gowe la rek, waaye dañ koy pané ba mu neex.
Ah bon?
Waaw.
Man nag am na ñoo xam ni nee nañu góor ñi am na ñoo xam ne yi intéressé wu leen, ñoom bëgguñu sër, bëgguñu fer, bëgguñu ay nuisette, ñoom daal naturel moo leen neex daal. Ñoom dañ leen a tàmmalul yu baax yooyu, wala lan mooy seen problème, wala ki leen koy defal moo soxorul kele?
Waaw, soxorul kele. Xam nga macha Allah, bi ñuy commencé rek dama ni la góor moo xale ñoo yem. Danga koy dalal baax. Loo gis rek njalbeen la. Waaye boo rombee njalbeen dawal ay ati ati at nga bëgg a ñëw ci lii, du ko intéressé. Bu fekkee mu takk keneen nag, deuxième femme, moo xam deuxième, moo xam troisième, kooku ñëw def bagage yi tubaar fakkaal te muy ab africain xam yii di ci dund, yii rek a koy ñor, yii rek lay bëgg. Góor, jigéen, facette bu ne danga caa war a dem. Dangaa war a dem ci tubaab gi ba mu neex, waaye dangaa war a dem ci yiit ba mu neex. Man looloo tax may jàngal xale yi ak mag ñi nga xam ne yeewuwuñu pour ñu xam yii di ko def.
Parce que dañuy wax naan des fois da ngay gis góor goo xam ne jabaram da dul dégg Maanaam da dul set, te xam nga jigéen aussi set daf ci am solo, ndax yii ñu fi teg yëpp ku civilisé wul mënoo ko def. Ndax tamit boo setulee, xeeñoo neex, defaroo ba mu baax, sa yaram maasewul, yaakaar naa lii boo ko solee waa ji bu la gisee du am envie ci yow. Donc bëggoon naa tamit nga yedd jéeg ji nga xamante ni dañoo desee civilisé, te nee nañ jigéen dafay xajam te du suuf. Loolu ngeen nga leen di conseiller, Rama, en tant que docteur jeeg?
Waaw, bëgg ñu set wecc. Lii lépp boo koy def te setoo mook zéro yam. Ndax yow woddoo sa sër ba mu ko da daan nga ñoox, sol sa nuisette ba mu dankaloo nga ñoox, jël sa torchon tubaar fa kàlla fompo ba mu kada daan nga ñoox, mbaa nga jël sa napp lal mu ami taasa ki gaasiraan. Mën ngaa jënd de, waaye mënoo toppatoo. Jigéen day set, set ci biir nag, set ci biti, set wecc, set ci sa njaboot, set ci sa waay, di def ba mu baax, set ci say bëñ, waaye bàyyi say bëñ mu taqrib, bàyyi sa kanam mu ni ndat, bàyyi sa keru nopp mu ne vaakinin. Sopp ma ko ci jeeg. Bari na jeeg joo xam ne dañuy am ndombay baat, boo leen yëkkatee da ngay gis mbara bi nay ak karaw poqotaan yoo xamante ne si day weex taal. Waa, day wattu moom set. Man damaa bëgg jeeg buy épilé wu. Waaw, dana ma neex, kooku daf may neex.
Waa, gis nga de, nee nañ leen ci Rama lañ nekk tey moom. Man fi mu toll nii sax foo de émission yi ma mos a def yëpp bii moo ma ci dàqal.
Nga naan damaa fattu ak a toxoñu.
Waa Nasira.
Jeeg ji nag nañu jënd kii. Léegi kenn sangootul serviette, kii la ñuy sangoo. Jeeg jëpp kii la ñuy sangoo léegi.
Bii mooy ban?
Sëru malikaan la, dafa baax te bu tojee gën a baax. Waaw, na ko jeeg jëpp jënd.
Am na lu ma fàtte woon, Rama, damay dégg ñu naan dara bu weex gàllaaj la ci jeeg. Loolu naka la demee?
Sopp ma dara bu njaxas. Dara bu jeeg gàllaaj la cib jeeg. Ci la ñuy xame jeeg bu baax, ci la ñuy xame jeeg bu set, ci la ñuy xame jeeg bu setut.
Ndax jeeg ju salte ji ñemewuñ dara bu weex de.
Ñemewuñ ko, buñ ko lalee xam. Jeeg buy xëppoo ndox ñemewoo ko. Jeeg bu ci sa borom kër di xëppoo ndox it ñemewu ko. Jeeg yaay defal sa jëkkër. Bu guddi jotee nga tànkal ko ndox, bu amul chasit nga tàngalal ko ndox mu dem bomb ba set wecc, nga jël xeeru tànk yi, grattoir yi, defal ko pédicure manucure, bomb ay tànkam ba mu set wecc. Bu yëgee ci sab darab, yaakaar naa ne sa darab du tilim. Utal ko njàmpe caas muy bomb ba set, di bomb ay ruqam ak ruqaatam. Boo ko tàmmalee benn yoon, ñaari yoon, bal nga ko waxaat mu def ko. Waaye jeeg bu dul sangu mënoo sang sa jëkkër. Nañuy wut dara bu weex taal, dara bu njaxas jeeg bu ci tëdd, sarbet bu ñuul, sarbet bu bëla, sarbet bu mauve, ab jeeg du ko am. Na ko féetale xale ya, na ko féetale xale ya. Jeeg sarbet bu weex taal lay am, moom lay am, moom lay utal jëkkëram. Ut ci sër yi, xam nga ni sër bi dafa weex te bu tojee day gën a weex tàll. Boo ci fompoo ñaari yoon, xooj ko sa weexal fete ba mu set wecc, nga yóbbante ko naaj wi, foofa daal di toj.
Léegi yow sa yaay ji yéen a dëkk, li mu lay conseil yëpp yow noo ko dundee?
Xanaa def Yii, man ci ñoom laay roy, ñooy samay idole.
Yow ñaareel nga de.
Ndax xam naa ku maman gentil dar, Rama dar la. Looy nam?
Doo namu dara.
Boo namu, boo nanguwul sa jëkkër ñu laaj la ko.
Ah, yaakaar naa aawo yi am nañ problème.
Bu baax, man aawa tiitalu ma.
Dëgg neexul.
Barki Sëriñ Babacar, ndax damay def ba mu baax. Te nag taalibe Cheikh xam na ci dara de. Te bëggoon naa ma toog fii nga laaj.
Taaliba Cheikh, yow boo tëddee ak moom loo koy woyal?
Ah, déggal Mati.
Loo koy woyal? May ñu ci tuuti rek.
Ah de, ëpp na, ëpp na. Dama rus sama ngóone mi.
Benn way rek. Benn way.
Ba pare aawa yi dañuy sàcc samay clé kon.
Waaw, c'est vrai nag de.
Man sama yu baax du ma ko
Yow aawo yi dañ la mere de, ñaareel yeeg ñetteel yi fàttewuñ leen de, yéen a ngi ci biir.
Aawa yi, man aw ma ak aaw benn affaire.
Ah bon?
Man ñaareel rek laay waxal. Barki yonent bi. Déggoo ñu naan ñaareel la gën a neex aawa. Ñoom ñoo créé woy bi de. Moom sax loolu la may woyal bu ñu tëddee.
Ba aawo yi jàppale, yaa wax loolu.
Aawa yi dañoo tilim. Aawa yi tilim.
Dégg nga, ba tey Nassira nee na aawo yi dañoo tilim. Ba tey ñu continuer ak Rama. Waaye yow, aawo yi dinañ la mere de. Ah, man waxuma de, Nassira nee na aawo yi dañoo tilim. Rama, kontaan nañ bu baax a baax ci yendu bi nga xam ni yendoo nañ ko fii. Léegi ñu bëggoon nga ma jox Nassira mu tàggatoo, wax dernier moom ngeen tàggatoo, ndax fii daal toj na moom, fi mu nekk nii moom toj na moom, amatuma sax lu ma wax. Waaw Nassira, sa dernier mot.
Waaw, ma ci di la remercier yow, di remercier Rama mi nga xam ne damaa ñëwoon tey pour mu jox ma ci bagage yi. Waa di wax sama fan si aussi, Nassira mi ngi ñëw bientôt rek, yàggatul. Di leen wax ni nag di soññu jeeg ji rek pour ñu def ba mu baax, gën a def sax ba mu baax, ndax man ci laay dox te maa ngi ci.
Waa léegi remercier monsieur Goro.
Waa laata fay jige Yacine, maa ngi koy remercier bu baax, ndax nag moo tax dofuma de. Barki Serigne Babacar, mi ngi may dëkkal, dëkkoo ma, di ma defal lu ne lu neex. Damaa rus Maman Gentil mi ngi may defal waa.
Et Maman Gentil, kon yaa ngi ñu yàqala. Donc Rama, lan mooy sa dernier mot? Naam, kontaan nañ bu baax a baax ci recevoir bi ñu recevoir, ndax difficile loo ko benn yoon.
Waaw, maa la gën a kontaan Mati. Am naa mbégte lool nga jóge ci sa barabu liggéeyukaay ñëw seet si ma. Man Rama docteuru jeeg gi. Tubaar fakkaala, kontaan naa. Maa ngi remercier ñëpp, di remercier sama fans yi, waa Europe, États-Unis, maa ngi remercier ñëpp. Di sant nag tubaar fakkaala, macha Allah, si sa ngaari njar meew. Yàggagul waaye neex na.
Ah, kanam la jëm.
Ko yàggagul waaye neex na. Moo ma jàppale, moo ma dooleel. Yàlla na ma Yàlla bàyyi ak moom. Tey wax sénégalais yëpp nag ñu ñaanal ma Yàlla bàyyi ma ak sama borom kër bi ba ñu màkkaan nag asamaan ak suuf. Di tàggu ñëpp, di la sant bu baax a baax, di la gërëm. Waaw, di joxe sama numéro téléphone: 77 801 41 56, 77 801 41 56.
Jeeg bu ci bëgg.
Jeeg bu ci bëgg yu baax yi, na nga jokkoo ak Rama docteuru jeeg gi.
Foo mën a ne.
Ak fu ma foo mën a ne ci àddina, moom ma envoyé la say bagage, foofa daal di toj di wax.
Donc nee na foofa daal di toj, loolu mooy dernier mot am. Ñu koy remercier bu baax a baax. Yéen nag ñi nga xam ne yéen ak ñi seetaan ci internet yi, xam naa ne gaa émission yi ñu jot a def neex na leen, waaye bii moom dina ci raw, ndax Rama nag boo ko déggee rek gis ay bagaasam, xam ne moom dafa pare démb tey doog a ñëw, ndax doomu géwél pire la, buur géwél pire la. Ñu di itam Maman Gentil, muy yaay yu baax, moom itam ñu xàmmee ko, ràññee ko bu baax ci li muy liggéey. Këram la ñu yend, mu yaatal ñu, wax dëgg Yàlla may ñu jàmm, te itam dooley jën ndox. Kontaan itam ci Nassira, dégg ngeen fi mu génn émission bi, je pense que neex na leen. Nee nag leen ñun waa Info Réew mi nii rek la ñuy def ak yéen. Seen émission na neex spécial la. Gis ngeen facette yi ñu génn temps yi, ñun yemuñu fenn, dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy d'actualité. Rama docteur Dieg, yéen a ko doon recommandé, di ko laaj ni da ngeen a bëgg a dégg. Jox na leen numéro téléphone am nag, na ngeen ko mu won leen nan la ak naka la, ndax xam naa ne du lépp la mën a wax ci télé bi. Ba tax na ku ci bëgg a participer, nee nañ la da ngay woote ci 77 678 17 22, 77 678 17 22. Boo wootee ba tey rek, Maty Osé dina ñëw ak équipe am, ñu def ak yow émission bu neex. Seen émission togg bi ñu leen defaloon na neex nag, def ko ak Mariama Balde. Ba tey ñu ngi ci togg bi. Ku ci bëgg a participer ba tey mun nga woote ci 77 600 77 678 17 22. Boo wootee rek di nga jokkoo ak équipe bi, ñu ànd ak yow ci togg bi ak yeneen ak yeneen, ñu defar ba mu baax. May remercier nag waa Europe yi bu baax a baax, rawatina sama yaay di Anta Xuma Xuma Moori borom ngëlëj, mu nga fële ca Espagne, Murcia, nekk coordonnatrice su APR. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu samay frère, ñoom El Hadj Lo, ñoom Mbaye, ñoom El Hadj Adama Diop, sama frère la, moom it nekk fële ci Allemagne. Ñoom ñëpp maa leen di nuyu. Ndey Naax Samb, namu naa la, namu naa cheveux yu baax yi ak saag yi depuis Italie. Nuyu naa leen ñëpp waa Italie. Fodé ma koy remercier bu baax a baax, tey moom laa àndaloon, sama caméraman Fodé Soxor Kele. Merci beaucoup, à bientôt ci yeneen actualité. Bye bye.